Ñuy doon. Ndax ruu, même nit ki bu muy dund ci àdduna, ruu gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la, ku àgg ci li ñuy wax sainteté, xam ngeen maanaam daal, xam nuñ ko mën a waxee, sell bu mat daal. Nga sell ñaari degré la, vertu ak sainteté. Vertu moom mooy nit ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu fu toll jëm ci mat, jëm ci di mat rek, di góorgóorlu di def lu baax rek, wacc sori lu bon. Ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon, moom lu bon newul ci moom, ba nii sëñ bi waxee ne ñun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko laal ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xol. Sell bu mat googu nga xam ne moom wax sainteté, sell googu bu ko nit ki meloo, nga xam ne aw meloom la, du caagin du koy dikkal ci ay jamono, booba lay mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell la. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis bee koy gis, gis gi nga koy gis, li mu lay fàggul, melo lu mu lay jox, moo lay may suñu borom tabaraka wa taala man la feeñ ca fa sa daraja tollu nga gisee ko noona. Wala yu bari daañu ne gis naa sama borom nangam nangam, béréb sangam suñu borom ne nangam nangam, wala gis naa suñu borom nangam yoon. Waaw, waaw. Waaw, ñi ko gëm nangu mën a gëm a koy gëm, ñi ko mënul a gëm gëm. Léegi suñu tegoon fi benn musique, dana am ñoo xam dana neex ci ñoom, am ñoo xam ne du leen féete fenn. Ke problème mu zawq la, maanaam li tubaab wax gustation, maanaam goût la. Yenn yu bari nag goût lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg, ki ko yëgul mënuñu ko fexe ba yëgloo. Maanaam am na loo xam ne sax ruslu naa wax ni ko Limaamul Xasaali di misaale, ki nekkul góor daal, maanaam mënuñu ko misaal jëfandiku ci góor gi.
Sëñ Thiam, dañ lay laaj ci benn laaj rek. Maanaam li nga xamante ni yitte loolu ñun taalibe yi. Di ko xéwloo muy café. Café Touba gi.
Waaw.
Dañ ko bëgg lool ba nga xamante ne am na ay sang yoo xam ne bu ñu ñëwee, dañ leen koy fàggul, leen ko defaral. Daanaka am na ci ñoo xamante ne boo xelli woon tamit yittewoo ko lool. Ñun nga lii mu nga leen lii de café Touba la, suñu àtt na gàntu. Wala ñu wax ci ginnaaw, ah, lii de bu ngeen ko moytul nangam ak nangam ak nangam. Ba bëgg nga baaxee ni ci rek, comme ñun bëgg nañ ko rek te alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf. Waaw, léegi ci lay ngi ci. Li leen di ci, la ngeen di ci. Ak lay. Café moom ak attaay sëñ bi daana ko jëfandikoo, café nag la daan faral di gën a jëfandikoo. Da ngeen ne gis ngeen nekk na benn commandant nekk la na ne sëñ bi mos naa ñëw ànd ak benn taalibe këram, mu defaral ko café. Mu ne waaye suukaru ko, ndax suukaru tël si la sëñ bi daan jëfandikoo te moom amu ko booba. Mu def ko ci benn baraada. Bi mu ko njëkkee jëlal dafa gàntu, waaye bi nga xam ne tubaab bi insisté na, xellil ko kaas bi, jeexalu ko, waaye naan na ci, waaye defu ci suukar. Nee na bi mu fi jógee, nee na mu may ko baraada bi ak kaas bi. Nee na bi nga xamee ne sëñ bi dem na, dal di jox benn taalibe, dama fàtte 8 dërëm la xaw ma ñaax daal, xaalis la daal, ay dërëm ci jamono yooyu. Bi mu dikkee jox ko tubaab bi, tubaab bi ne ko même café gi ma ko jox ak baraada bi ak kaas bi, buñ ko seetee jërul 2 dërëm. Am jox ko xaalis ne ko dama ko defaloon rek teraanga, taalibe bi daal ko fay sànni, daal di dawal fas wa daw. Mu ni nag café la gënoon fonk. Loolu itam boo ko seetloo, café ak attaay, man lu ci médecin yi wax, waaye ñu bari mu ngi aju ci tempérament yi, ñu bari café moo leen di gën a yee, mel ne xaw a mel ne excitant, maanaam daal xaw a mën a jege drogue ni mu gën a foore. Bu ngeen seetee ñu bari ci borom itte yu mag yi nga xam ne daaw ñu nelaw lu bari, si dañ daan liggéey lu bari, bari na si ñoo xam ne ñii café la ñuy faral di jëfandikoo, ñii daan jëfandikoo attaaya, am na si ñoo xam ne dañuy tux, ku mel ne Jamaluddin Afghani nga xam ne mooy sëriñu Muhammad Abdou, ku fonkoon affaire kii fumée yooyu la, daf ko daan yeewee yaramam pour di mën a jëf fu mu toll. Ñeen nga xam ne dañoo farlu, du ñu noppalu, te dañoo am itte yu rëy yoo xam ne toujours dañuy bëgg loo xam ne dana leen di dimbali. Sëñ Tuubaa yii daana ko def, daana naan café, attaaya nag li ci gën a bari nit la ko daan defal.
Di daan faral di attaayal nit ku mu fonk. Daanañ ko bësal itam bés bu ñu tëdd yaram, ndax daawul noppalu, daf daan sonn lool. Bu daan sonn it daf daan wéy ci jëfam rek, du noppalu, du noppalu, ba léeg-léeg am na jamono yoo xam ne day dem ba nga xam ne day daanu rek. Bu ko defee daanoo, diggante boobu dana doon noppalu boo xam ne gàtt, diir bu gàtt, dana mel ne ku noppalu ci diggante bu yàgg a yàgg a yàgg. Bu jógee day beesaat delloo ci jëf jë. Te gannaaw mas nañ koo laaj ndax da nga nelaw, mu ne daanu ko def, waaye duñ ko nekk fenn de, maanaam buñ tëdd pour war a nelaw. Kon kooku du woon kéemaan mu fonk li ñuy wax excitant, maanaam ñoo xam ne day tax a sawar. Man mi café bu ñuul danaa ko faral def, waaye ñaari su ma amee waxtaan wu mel nii laa koy faral def, wala ma yëg ne dama sob. Léeg-léeg sax daanaa ci def poobar mu ëppal la, waaye ba tey rek foofu laa toll man. Léegi nag bu fekkente ne sëñ bi dafa xam daan jëfandikoo café, murit ci moom, nit moom ka mu bëgg day fonk la mu bëgg. Sëñ Tuubaa bari na yu mu bëgg yoo xam ne yonent bi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daan ko bëgg, moo tax mu daan ko jëfandikoo. Kon du kéemaan murit yi xam ne sëñ Tuubaa fonkoon na café, ñu bëgg café. Du kéemaan ñu gis ne waa kër sëñ Tuubaa daañu jëfandikoo café, ñu jëfandikoo café. Du kéemaan ñu gis ne moom la gën a di gën a faral la jëfandikoo ci dëgg la ataaya, mbaay moom daana faje ci lu nekk, ndax am na góor gu ma nekk, sëñ Cheikh Khary Dieng, ne na dafa amoon benn góor boo xam ne dafa tawatoon taw bi leen jaaxal, lu ne ñu def ko. Nee na bi mu dikkee ba ñu sëñ bi, fi mu ne ko waa taxawal nig ma foofu ma ñëw, dal di dem dellu si ne ko suñ borom nee na, fekk ñu ne dafa amee jàngoro Kajoor, amee woo jàngoro Kajoor, amee jàngoro Saalum, amee woo jàngoro Jolof, lii war nga la, nee na soo ko naanee ba mu jeex nga wér. Nga dem naan ko mu jeex mu wér. Waaye loolu moom du takk ci lu dul ne rek bu tiboon suuf jox ko sax mën na ko wéral. Ndax am na nit koo xam ne kooku moom ku ma xam la sax man, dafa nekkoon ci kër benn sëriñ, sëriñ ba xanaa du ko am maqaama, ñaan ak ñaan ne ko na ci ñëpp naan, na nga ko def ci paanu ndox bu fees, tànk si jox ku nekk. Moom këll ba mu ko def mu daal ne ko socc ba mu jeex mu këppoo këll ba. Ndox nag di wax lu nekk. Dégg naa bi ñëwee fekk sëñ bi jàpp, ñu nettali ko ko, mu ne waaw, dana saaga ndey ba, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dana saaga bàyyi ma, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dafa yenu lu mu àttan. Waaye ñaan na ko bi mu jàppee ba àggale ci bàq bi suuf ne ndox mi mu doon jàppee ci la tibb, danga ko ni jox leen ko, ñu jox ko mu naan ko wér. Naan ko wér. Daana faje ci lu nekk. Ni ñu nekk léegi gànnaar, am na naar bu fa taw loolu, benn naar ma ko mos a nekk yàgg na ba taw ji jaaxal leen lu ñu def ko. Bi mu dikkee, xam nga sëñ bi daawul bind téere, mu bind téere ni leen jox leen ko na ko takk. Bu ko takkee, ñi ne wax nañ 3 fan la, ñi ne 2 fan, ñi ne benn bis mu wér. Naar yi dañ ko ne nañu seet ban aaya la ci bind wala ban tur Yàlla. Biñ ko teppee gis mu bind ci ne: min Abdillahi xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila maradi fulanin ibra bi ismillah. Maanaam leetar bi mu ngi jógee ci jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci tawat diw ji laa bind leetar bi ne ko na wér ci ndigalal Yàlla mu wér.
Sëñ bi nag wax nga ko, sëñ bi nag wax nga ko tux moom am na ñoo xam ne sëñ bi daal di may waxoon.
Waaw, danaa dellu si ci mbiru tox. Waxuma ne tox dagan na. Waxuma ne tox dagan na. Am na ñu ko daganal nee ñu gisuñu ko fuñ ko bind. Tox biñ koy xam, booba arab yi xamuñu tox. Te Alxuraan dafa ñëw fekk lu ñuy jëfandikoo te baaxul, mu ne leen baaxul, mu baax mu bàyyi leen ca, wala muy lor wala muy wàññi, mu xamal leen ko. Tox lu mu doon, bu fekkente ni dañuy gisul, ku ko gisul daf ko bëggul a gis, waaye mën na ko gis. Li ma waxoon ci Alxuraan ne maa farratnaa fi kitaab min shay'in. Tox, gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk a dagan tux sax moom mbiru baatin la. Ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz da nga ko bañ a gëm. Moom jàngul woon, waaye ulama yi lu leen mës a jaaxal, bu ko Ahmad Mubarak laajee, bu ko ko waxee xolam sedd, mu xam ne lii mooy dëgg. Ba ci lu ulama yi xamul yu bari. Nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagan, waxtu wi dañuy ca diiwaan ba, Bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo, mu xam ne lu ñu sopp la. Bu gisee li ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo, mu xam ne lu dagan la. Bu xam ne lu néew ñoo ko ciy jëfandikoo, borom sañ-sañ yi, mu xam ne daganul. Bu ko fekk kenn jëfandikoo, mu xam ne lu araam la. Mu ne biñ ko laajee tux poon, bi mu demee gisul ci kenn di ko jëfandikoo ci waa diwaan bi. Am na beneen wàllu boo xam ne biñ ko ko laajee, nee na dafa dem ci wanag wa, ñu ne ko: wa yuxillu lahum tayyibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'isa. Ni ko Alquran waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi Yàlla bëgg ak yonentam, yi bon yi mu di leen ko araamal. Mu dal di ci jëlee déggee ca ne kon poon lu daganul la. Waaye buñ seetee masala yu bari ñi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko, lu rafet la. Bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallafi an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fiihi. Nee ñu Sëñ Tuubaa, ma Yàlla baal, boobu du mag ci la àttee woon, muy masala mu nekk ci Laxdari yi. Mu ne gannaaw ñu ngi ci werante te daganul mukallaf jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagan la wala déet, kon araam na. Kon daganul ci yow ba nga xam kon li ci Yàlla nam, li ci Yàlla àtte. Gannaaw am na nga ci am sikki sàkk rek, kon daganul. Waaye yi Yàlla araamal, al israaf, innahu laa yuhibbul musrifina, te tux yàq la, ndax yaa ngi fab sa xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal, du la mandil, du la faj, neexul, amul njëriñ, jëriñu la dara. Ñaareel bi, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alak, lu leen di lor masalan rek. Te médecin yëpp daje nañ ci ne poon am na nicotine. Nicotine li muy def ci xol, xam ngeen ne day lor nit ki. Loolu tax na araam. Ñetteel bi, aada ju bon la, ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi, li tubaab ne l'habitude est une seconde nature. Kon day daal di mujj nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi. Ñetteel bi, lor jullit, ndax boo dee tux dend ak ñu tuxul, nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko, yaa ngi leen di lor, te daganul nga lor jullit. Neen kaaba gi nga toj ko, ñu tabaxaat ko, nga toj ko, ñu tabaxaat ko, nga toj ko ba mu bari, moo gën nga lor benn jullit. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñetteel bi itam, bu fekkente ne seet nga ne ak malaayika dafa sib xet bu bon, ba laaj sax, laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xeeñ ci sa gémmiñ, araam na nga dugg ci jàkka, araam na nga tudd tur Yàlla, rawatina póon. Póon a gën a xasaw laaj, gën a xasaw soble, bu fa gën a bon. Kon boo tuxee sa gémmiñ googu nga di ci tudd tur Yàlla, wala nga julli, wala nga xër ci nit mu xeeñ ko, def nga lu araam. Kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis gi, parce que Américains yi mos nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tegle cigarette yi ñu tux yëpp ci réew mi ba mu àgg, dana àgg ca weer wa weesu ko. Nga xam ne cigarette yëpp nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar, ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne bew rek lay tegtale. Ñu ci bari nag woyof bopp leen ci dugal, ndax dañ koy jàng. Yaa ngi jàng lu amul njëriñ. Yow daawuloo toog, yaa nga jóge ca kaw ba wala ca daara ja, nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubéy tubaabam di ñàkkaas ñàkkaas yi muy tox, ngay mbirum ndongo rek daal di jënd sa cigarette, njëkk a tox, daal di miir daanu di jàngam toog ba nga koy mokkal, continuer sa dem ba bëgg ko bàyyi, dootoo ko mën a bàyyi. Ñàkk fayda da ñàkk bopp la. Kooku moom maa ngi woyof bopp dëgg. Mujaddid moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax rek ne dana man, baatu man moom mën na indi kenn, mën na indi ñaar. Suñu Borom dana indi ci bopp bépp 100 at, maanaam bépp xarnu, maanaam bépp siècle, waa joo xam ne, maanaam koo xam ne dana beesalaat mbiri diine ji. Loolu nekkul gannaaw ci bopp bépp 100 at la dem. Boo demee nga xam ne adduna bi àgg na ci foo xam ne kenn nit rek Pour mu influencer adduna bépp dana jafe. Bu neexee suñu borom mu séddale ko ci nangami nit, kenn fële, kenn fële, kenn fële. Xam nga ne adduna bi léegi pour beesalaat diine ci réew yépp dana jafe, dana jafe. Fekk nga nekk, fokk nga nekk nit koo xam ne da ngay am envergure bu mag a mag a mag boo xam ne adduna bépp daf lay yëgandoo, di la royandoo, bëggandoo la, nawandoo la, gëm la. Bu neexee suñu borom mu def ko ñaar, ko neexee kooku moom mu ngi ci coobare suñu borom rek. Waaw, mu seet wala ak laaj yi jeex.
Waaw, bari dafa bari.
Waaw, dafa bari. Kon nag man defe naa ne mën nañoo dimbale ñu noppal kii bi
Ay baax.
Ah, waaw, Baye Touré, na nga def Touré? Ba jàmm rek. Touré, Touré, waaw, ñu ngi jàmm rek, ba taw fi. Alhamdulillah, tabarkalla, alhamdulillah, tabarkalla, tabarkalla.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Sam, ci turu kuréel bi nga xam ne moo tudd kuréelu fàttali julli géej gi, maa ngi lay sant bu baax a baax. Cant bu jóge ci sama xol, jóge ci xolu ñii toog di la seetaan ñëpp, ndax xam nañ ne guddi yi nu toll yow la Yàlla def ngay xalifa maam Cheikh Mbaye. Loolu yan bu diis la. Xam nañ ne ñi ngi lay soxla ci bitim réew, xam nañ ne kuy joxe xam-xam nga, kuy jàngale nga.